Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana. Soxna Hawa Buso radiyallahu taala anha mas naa tàggu Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ne ko Sëriñ Afiyatu Ñang radiyallahu taala anhu daa am ak tudd. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo bind Ahmadul Mahmudu wërale ko ne ko na ngeen ko wooye Ahmadul Mahmud wala Muhammadul Mahmud, te bu ko kenn soppi. Ne ko yéeni jolof-jolof yi yéena fi gën a mën a soppi aw tur, waaye bu leen ko wooyee Muudu, bu leen ko wax itam Mamadu, bu leen ko wax Mamar, dee leen ko wax Ahmadul Mahmud wala Muhammadul Mahmud. Dégg nga? Mu ne ko waaw, siiw na. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo moo digaloon Soxna Xawa Buso radiyallahu taala anha muy jàng xasidak ik fii nii, ne ko loo tële tële na nga fexe ba mokkal ko, ndax boo ko mokkalee bu ëllëgee yowmal xiyaam ci jiba yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wal baraka ci ngay dekkee. Siiw na, wallahu aalam.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.